Nga takk ko ci ndigg nag ñu ne ah waaye kii fu mu jëm ak feram, sëñ bi naan waa kii moom fu mu jëm day geer, fekk geerul, bëgg lu saf góor. Bëgg lu saf góor, waaye góor nag ma baykatu ñàmbeeyam dañoo dëgër fit. Dañuy tëdd ci kaw lal ndeysaan fa tubaar fakkaal la jànq bi di beew rek di solo du summi mel ni ku jëm armée. Yenn saa nga defaru ba mel ni jamaa ndeysaan, waa ji dina la foo jëm, maanaam da ngay dem simb Fanta, da ngay bëgg a jooy, da ngay jóg taxaw bëgg a jayang jayang bu ko defee sëy day daal di yëngu. Ok, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa diaspora bi. Ajaratu Koddu mu sell moo ñëwaat di nuyoo di sargal waa réew mi, waa Sénégal.
Kodou Seck maa ngi lay nuyu di la ziar. Absa Badiane, madame Seck, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Jumeau TV, di leen wax ne kontaan nañ trop ci ñëw bi ngeen ñëw seet.
Jumeau TV ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di nuyu soxna Kodou Ndiaye Seck, di nuyu Fanta Thior sama peccoor ko, di ko ziyaar moom tamit bu baax a baax a baax, di nuyu tamit ñëpp, di nuyu sama borom kër Modou Seck, di ko ziyaar moom lépp moom la.
Sàlla waa Jumeau TV ñoo ñëwoon seet si jeegu Kër Massar Unité 9, ndax nee naa la booy bay sa yow tànk ngay njëkk a bayee doo ko bay feneen. Tey nag li ñuy neexal sëy lañ leen indi loon soxna Fanta Thior, macha allah, ñu gis la nga dëkk neuf, yàgg neuf lool, ñu gis la ngay sëy sëy bu rafet bu mel ni miracle, macha allah. Ah soxna Absa Badiane tamit suñu jabar, macha allah, ñaari xatu jëkkëram bi mu ñëwee yàggul, mais mi ngi bay waaram ci mbir mi. Tey nag li neexal sëy moo tax tey waa Jumeau TV ah ñëw def plateau, Ajaratu Koddu mu sell mi di ko diriger.
Ndax sëy moom nee naa du yàgg sa jëkkër rek ci li ma foog, di nga sëyal goro, sëyal njëkke, di nga sëy ba sëyal sax xanaa mala yi ci kër gi, ndax loolu lépp ci sëy bi la bokk. Sëy bi may bañ daal mooy sëy toi et moi moom.
Fekk na jéeg di toog waaye moom it toog na. Li tax ma am fitu ñaaj ni tamakat ñëw ci moom, ah fa tubaar fakkaal la gis naa lu jekk. Soxna Absa Badiane, damaa jël Jumeau TV ram ba Kër Massar Unité 9, nee naa la wàcc dibiteri yi, ah wàcc Kër Massar nag ñëw ci jeeg ji fa tubaar fakkaal di leen laaj luy neexal sëy, ndax sëy yi bari na problème ndeysaan, xale yu góor dëng nañ ni garabu yoo libar ni pot libar ci kaw ceeb, waaye dañuy jigéen ñi ko waral moo tax sëy yi bañ a neex. Ah damay laaj ne loo xalaat ci loolu?
Macha allah, booy sëy danga ciy sóoraale say goro comme ni Fanta wax. Goro am na loo baax na lool ci sëy ak sa njëkke ak ña nga fekk ca kër ga. Waaw, ndax sëy ak a am solo, du jëkkër rek de, sëy jëkkër rek du moom, ndax di nga fekk goro boobu moo xat nga toog muñ ko ànd ak moom, bu dee yére nga jox ko, bu dee dàll nga jox ko, sa njëkke waxi nopp. Moo tax nañ góorgóorlu ci sëy yi. Sëy neexul, sëy bi laay neexul, bu neexoon kon ku ne dangay toog sa kër.
Code mën nga sëy yow ak sa jëkkër kese, mais goro yu njëkk yi ci lañu.
Ndeysaan.
Dangay jàpp la temps en temps dem seeti sa goro. Goro même boo ko joxul yére, joxoo ko dara, mais yëg ko dafa am importance.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nga toog ba mu yàgg togg lu neex daal di tibbal sa goro yóbbul ko.
Ndeysaan.
Njëkke yi tamit jël leen def leen xarit. Man de wax dëgg fa Yàlla day, ah sama njëkke ba ca kër ga day moom laa def xarit.
Loolu rafet na.
Gën a góorgóorlu ci sëy li Fanta wax rek, nañ góorgóorlu. Sëy appartement baaxul te xale yi dañ ko bëgg.
Ndeysaan.
Dañoo bëgg sëy appartement.
Yéen daal kër gu mag ngeen taamu.
Waa ñun buñ soñoon kër gu mag la ñuy sëy.
Ndax bu sëy bi rëqee mag yi jóg.
Très bien.
Ndeysaan.
Ndax loo ko fa xaarul
doo ko fekk. Ndeysaan.
Waaw.
Bala nga am njaboot gu naan dama laa maala e Fanta faa nga takku ni naanaa def sa loxo ci soos. Sëy bu mel ni yaaram tey ji fer yi macha allah fa tubaat fa kàlla, xam nga dafa toll ni Pikine 10 li 2 kilo fer la. Li jeeg bu ko takk sa jëkkër, ah bu fekkee am na plaisir fer day bég.
Am na solo bu baax parce que am na góor ñoo xam ne yii daanelu leen. Am na góor ñoo xam ne nag bëgg nañ fer, ndax am na góor ñoo xam ne ñoom ñoo la koy demandé sax ne la waaye yow tey moom xanaa takk koo fer.
Ndeysaan.
Wala yow tey ban ngay takk, mais daf ci am góor ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla ay fer ak ay nuisette yëpp yu daanalu leen daal ci sama gis-gis.
Sàllaa fa tubaat fa kàlla, am na ku ñoo xamante ne bëgguñu massage. Yow ñu bëgg massage ak ñi nga xam ne bëgguñu massage, looy wax ci góor ñooñu?
Dañoo xamul lu baax.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Ku xam lu baax bu la ko sa jabar ñamalee dootoo ko bàyyeeti. Ça dépend rek ci yow ku jigéen ki nga ñàkk kaa ñamal, bis boo ko ñamalee.
Mais daa am góor ñu bëggul massage.
Waa ci ay nit la, mooy comme fer yi nga wax nii rek. Fi mu toll fer nii am na ñoo xam ne góor ñoo xam mënoo ko takk ba mu sentir bañ sentir ko.
Ndeysaan.
Ku nekk ak sa bëgg-bëgg. Fi ne am na góor ñoo xam ne bëgguñu parfum.
Ndeysaan.
Bëgg nañ cuuraay. Ça dépend rek, waaye yaay xool sa maîtrise sa jëkkër ba xam li mu bëgg ak li mu bañ.
Léeg-léeg sa jeeg ji duñu xam seen pointure daal.
Loolu nag moo di erreur nag.
Erreur la. Léeg-léeg sa jëkkër di sol 40 nga def 19 lay sol.
Ndax yow sa jëkkër tey booy dundee ak moom sax Un mois war ngaa mën a xam li mu bëgg ak li mu bañ.
Ndeysaan. Léegi ñi nga xam ne seen jëkkër duñu sol si événement, boo waxee ñu ne xamuñu sa événement, est-ce que loolu jaar na ci sëy?